Tey ñu daal ñëw ci beneen gaam. Yaa ngi ci biir gaam bi, ndax yaa ngi ci mbir way yi. Waaye ci mbir way yi ñu daal di gis xale bii. Ah, xale bii nu mu tuddati?
Mia.
Mia Guissé.
Waaw.
Mia Guissé, loo ñu wax ci Mia Guissé?
Mia indi la style.
Et très bien.
Indi na style de. Indi na style quoi, ay wayam ak ay soloom ak ay kilibam.
Ban conseil nga jox Mia?
Indi na style ba pare conseil. Mia ni mel neex na ma de.
Très bien.
Doo xam lu ko naqari, day ree rek. Foo taalee sa caméra day ree. Waaw. Ba pare Ba pare moo jëkkëram ni def neex na ma.
Macha Allah.
Gis nga aji, ñaar ñu bëggante duñ mës a bañante. Seytaane mooy ne jaxase rek, ku ne am loo mer. Mais ñaar ñu bëggante duñ mës a bañante.
Ndeysaan.
Jikko morul neex nit, mais du nit ki. Waaw, day yor jikko wala xam nga ngeen dem ba mënatoo leen ne ba pare nit ñi bàyyeetuñ kenn ànd.
Dëgg la.
Nit ñi bàyyeetuñ kenn ànd.
Ndeysaan, kon dalaa metti.
Non, man bëgguma ñu tàqali ko aji.
Ndeysaan.
Bëgguma loolu parce que doom joo gis bu yeewoo dafa am lu muy yëg quoi, bu yeewoo gis yaayam ak papaam toog nii ñu ndekkeendoo, loolu dafa neex. Te dafa am lu muy def ci doom quoi, du koy dooleel.
Kon yow daal ñaan nga ñu nekkaat.
Bu gënee yàlla na amaat.
Waaw.
Parce que yenn saa yi tàqali ko mënul ñàkk ci àdduna parce que gungente la rek. Da ngeen di gungente rek, il faut am ku njëkk a dem. Faut mu am ku njëkk a dem.
Tey laa dégg dëgg. Wax ci rafet na Ndiaye. Ah, gis nga ko, dugg nañ ci sa carrière. Léegi nag ñu daal di bëgg a xam li nga xamante ni nag mooy Ndiaye projet yi ak carrière bi. Ndiaye, lan na ni mën a xaar, fan nga ñuy yóbbu? Parce que li ñu indil, man damay toog ba mu yàgg seetaan clip yi, man je te le cache pas hein, parce que soxoroma ma toog ba mu yàgg ma ni waa kii ndax topp loo Amérique, ndax nag ki jóge ci fecc ñëw ci télé ñu ne déeta waay mu jékki-jékki di way way di ci way lu kenn dul eau de javel dul gindi, TikTok bi di yëngu, Instagram bi, Facebook bi, partout, WhatsApp bi, foo tourné ñu ko yàlla yàlla di ne takk laf cat ca tuuma la.
Waaw.
Ñu ni déeta waay ngay indi ci sañse yoo xamante ni kenn mësu ko gis. Njaay, foon jëmee?
Fi ma leen jëmee daal mooy liggéey rek aji.
Nekk ci rek.
Jógee ci télé yi dem ci studio yi, ma ca paree ànd ak Issa sama mbër mi, tampon ndaw numéro 2, mu jiital ma ñu dem géej. Mu arrière loo ma ba dootuma mën a dox, ma xëyee ñëw ci télé yi di nelaw. Gis nga aji, liggéey li mu mën dara mënu ko.
Dëgg la.
Mosoo gis fu ñu fayee waxkat bàyyi kuy liggéey, wala bu fekkee liggéey nekkul sa wax, nekkul wax du nekkul sa liggéey, bu ci sax sono sa bopp. Gis nga nit ñi nañ liggéey, li liggéey mën dara mënu ko. Aji, liggéey mën na lu ne.
Léegi fi mu nekk lu la mën a xaar?
Waaw, man daal li ma bëgg daal nga xam ko ni mën nga xaar mooy di nga gis leneen ak leneen ak ñi ngi studio de, yeneen morceau pare na. Clip bi moom day mel ni mbàccum gerte.
Ndeysaan.
Ah waaw.
Mais lan moo la motivé ba nga dugg ci?
Waaw, mais loolu sama métier la, aar.
Aar la.
Waaye sama métier la.
Te aar lépp ngi ci biir, yaatu na.
Fecc sama métier la. Li ma ci war a def dafa bari te aji ñi ngi waajal leneen maag yow mii, nañ ñu xaar sax ci film.
Waaw.
Ñun dañuy liggéey rek de.
Dañuy liggéey de.
Taluñu ay wax.
Dëgg la.
Ñun liggéey leen gëm.
Taluñu ay alibi, taluñu ay bay de.
Déedéet, ñu ànd ak benn bay wala benn addu kalpe, ànduñu jee kenn.
Pecc mi, ndax boo xoolee yéen ay ténor ngeen ci.
Waaw.
Duñu tudd fecc Sénégal mukk génn ci Papa Ndiaye Thiou.
Dëgg la.
Duñu tudd fecc Sénégal mukk génn ci.
Non, maay seen papa.
Ah, Ameth Thiou.
Non, maay seen papa nag.
Mi nga xam ne tubaarikàlla birki démb la wax daali. Damay ñëw ci yow.
Sama doom la.
Duñu ko tudd mukk te bàyyi wuñu ki nga xam ne moo di Amady Badiane, waaye duñu tudd fecc mukk bàyyi ki nga xam te ni moom mooy Pamo Sami.
Sama doom la. Sakura Waly. Sakura
Nga nangul ko nag, nangul leen ba pare tamit boobu léegi ngay wax lu baax. Waaye Ameth Thiou ñu gis mu génn def ay révélation. Bu mu defee ay révélation jëmee ko ci ki nga xamante ni moo di doomu Papa Thione di Waly.
Waaw.
Keroog ba nga njëkkee dégg révélation yi, keroog ban réaction nga am avant may ñëw ci affaire yi?
Ok, dafa am lu mu def wala lu mu wax?
Waaw, dafa ñëw daat ni dafa mere Waly tout court.
Ok.
Nit ñi jël wax ji élargir ko, ñi takkal wax ji ay jaaro, ñi solal ko yére, ñi ñëwal ko dara, ñi defal ko ay ñegenaay, ñi defal ko ay lépp. Keroog ba Ameth Thiou waxee loolu.
Man nag xam nga yëguma la xew. Bu ma ko seetaan.
Dangaa neex nag. Te yow nga ne ca biir télé ba di laajte ni Ameth Thiou jëf ji mu def ni koy moo tooñ Waly.
Waaw, mais xam nga nekk ci émission di def sa émission.
Di ambiance.
Ak ñëw ñu lay interview daa bokkul. Man seetaanuma yëf yi. Ahmed xam nga sama doom la. Maa ko yar, jàngal ko fecc.
Taalal ma yëf yi. Taal ma yëf yi ndax man ku ne xam na ne damay topp kaa bi ba mu sës.
Ahmed. Sama doom la, maa ko yar. Mais Waly sama frère.
Yaa ko yar. Ah.
Waaw, sama gaañ la. Xam nga.
Waaw.
Dama leen bàyyi rek ñu lijjanti ko.
Da nga leen di bàyyi ñu lijjanti ko.
Waaw, non, loolu mettiwul aji.
Waaw kay.
Loolu mettiwul. Yenn saa yi loolu mënu ñàkk ci kër. Yenn saa yi kii gisee nii, kii gisee ne, wute gis-gis la rek, mais bu ñuy waxtaan di juboo. Mais foofu Waly laa fay waxal. Waly, yow la yàlla jiital, am na yoo xam ne bu xewee yaay taal sa oto wala nga.
Ah, li mu nekk fecckat de, mu nekk morom fecckat tam moo tax mu faral Ameth Thiou. Dégg ngeen ko, nee na moom Waly lay waxal, Waly lay duut baaraam, du duut baaraam Ameth Thiou.
Maar leader la la yàlla def, moo yow la jiital. Bu dara xewee wootal Gérer li ngay gérer mu jeex.
Léegi génn bi Ameth Thiou génn nag.
Fekkee ma ko.
Njaay nee na tey daal ak maandu. Ah.
Fuñ
Mais yow Njaay nag jaaxal nga ma. Xal kii wasin na waaye gisuma ëmb, loolu da nga fi wax.
Fuñ jëmaan ni?
Aji de wasin na waaye gisuma ëmb, lii da nga fi wax tey.
Fuñ jëm?
Fan lañ jëm?
Loo bëgg a laajaat?
Li ma bëgg a laajaat mooy ñu insister.
Ci lan?
Ba tey ci Ameth Thiou.
Waaw.
Waaw.
Moom ngay defal émission wala man?
Nee nga Waly Non, yow laay defal émission, waaye Waly.
Yë fekkee ma ko bilaay.
Non, lu tax nga dut baaraam Waly?
Non, leader la, moom la Yàlla jiital.
Waaw, tees micro.
Société kay bu ci dara xewee, mais ki moom société am la ñuy woon na ko am li xew na, gérer ko. Man loolu laa koy digal, budul Ahmed, budul keneen ak leneen liy ñëw, parce que am na leneen lu ñëw de, man waxuma ci biir de.
Waaye Youssou Dieng dañoo gis tamit mu wax ci wax ju am sens. Youssou Dieng dañi kan mooy Waly ba ku mere Waly du ko wax.
Waaw, mais kon Youssou ñoo bokk gis, moom laa xam ne la bu la Yàlla jiitalee.
Yaa Youssou Dieng yéen a bokk gis-gis.
Waaw, moom laa lay wax, ma ne boo dee leader, Yàlla jiital la, bu dara xewee wooteel ngeen waxtaane ko mu jeex.
Dëgg la. En tant Parce que même famille bi la.
Lépp lépp ñàkk a waxtaan la. Dama ne.
Léegi yow lan nga nu mën a wax ci Ameth Thiou ak Amady?
Non.
Parce que gisoon nañ leen nga nekk ñetti doom benn naar yoo xam te ni néew na ci grand tambour major yu mag yi laa mën a wax. Clip yoo xamante ni feccoo leen ko yéen ñett.
Ñooñu dañ maa bëgg, Ñooñu dañ maa bëgg, samay frère.
Ba pare sa digganteeg ñoom lan la laa bëgg a xam. Ndax yéen ñett nañ doon gis ngeen di ànd.
Ñooñu dañ maa bëgg, samay frère Ñooñu dañ maa bëgg, samay frère lañ. Dama daan nelaw, sama yaay ne leen Njaay ngi nelaw de, ñu ñëw toog di ma xaar. Ma yeewu ndeysaan, ñuy ànd ci lu bari. Après nag nit doo ko wan ni ñuy, doo ko may jën chaque jour, da nga ko wan ni ñuy nappee.
Yow yaa leen jàngal?
Non, jàngalu ma leen de, damaa fekk ñu mën, may leen ne leen ànd boole suñuy doole.
Waa ji sa jikko la.
Ndax Yàlla waxul tàqalikoo leen, def na boole leen. Bu ngeen booloo rek jàmm am. Tey gis nga.
Njaay dafa mën rafetal.
Xoolal dara déet, du rafetal bi sax, mais xoolal dara, biñ tàqalikoo maa ngi am, ñoo ngi am.
Dëgg la, te kenn yàqul sa morom te dara ñaawul.
Ak yonent bi.
Lan moo waral seen tàqaliko?
Waaw, mais xam nga day jot rek, nit am na jabar sax, am ak moom 17 doom, Yàlla ne.
Xëy ku ne jël sa yoon.
Waaw, te teewul lépp di nice.
Yan qualité nga ma mën a wax ci Ameth Thiou?
Dafa baax. Géwél la, dafa baax, géwél la.
Lan mooy géwal?
Géwél mooy ku mën a defar, ku mën a muñ, ku mën a wax lu baax, waaw, ku mën a déglu mag ñi, ku am kilifa.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy géwél.
Lan nga ma mën a wax ci ay qualité am, ci ay défaut?
Defoo na xamanuma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, amul défaut ci yow?
Ah, man de wax dëgg, dëkkunu moo tax dëkkatun daal.
Dëgg la.
Nga nit moom boo Ci moom lu ñaaw.
Kan mooy Amady?
Waaw, kooku nag moom mën naa wax ci moom lu baree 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 bare.
Ah.
Moom waaw.
Waaw.
Dama ko xam parce que xam nga Ahmed li ñuy déggoo léegi barewul, mais Amady Badiane réeroowuñ ci dara.
Dëgg la.
Waaw, gën réeroowul ci dara, sama waay la quoi, xam naa ko. Moom nit kuy nangu la, nit ku ragal la, nit kuy yéene la.
Bëggul lu ñaaw.
Waaw, non, dafa nit ku ragal mooy moom dafa gis ni rek Amady Badiane mën na yor 100, nga jóge fële mu jox la ko toog.
Sa loxo. Jikkoom la.
Waaw, moom nit bu mel Ba pare tey bu la Yàlla mayoon oto bu bees, nga ñëw ne ko diw de moom may oto bi, boo ko wanee ba pare mën naa làqatu fenn di jooy.
Chéri Ndaya.
Boo Boo waxee mu ne la jombul lii, jombul diw.
Soxor. Ndeysaan.
Waaw, moom.
Kon Amady nit ñi xamuñu ko.
Moom noonu, ah non, nit ñi xamuñu kenn.
Dëgg la.
Xanaa xamoo fii ku ci ne yaa xam sa bopp, mais nit ñi xamuñu kenn.
Dëgg la, nit a gën a xam boppam, olof a ko wax.
Ku wéet rek xam sa bopp.
Ndeysaan, wax ji am na solo, macha Allah. Nee naa ko wax sa mbaaxum waaye wàññiwul dara ci sa mbaax. Waaye Ndiaye, ñu daal di gis beneen facette bi nga xamante ni ki nga xamante ni en tant que, parce que yaa ngi dugg ci way bi, ci pecc mi da nga cee nekkoon, coow pecc mi yegg si, ñu daal di gis Ameth Thiou nu mu def, nga wax ci wax ju rafet.